Safaanu du ko bëgg. Ñu gis Sonko bi coowam commencé. Laataa sax ñuy wax mbiru Adji Sarr. Yàgg nañoo dégg Sonko nangam, Sonko ibaadu la, ay jabaram nangam, bu faloo màggal du fi am, bu faloo gàmmu day am, bëggul sunu kilifa diine yi, bëggul yooyu yëpp. Ba ñu dem, coowal Adji Sarr juddu, ñu pare coowal Mame Mbaye Niang ñëw. Mais fu mu toll nii, man su ma doon lim, gis naa ne Sonko mag yi ñoo ko gën a bëgg ko xale yi. Keroog gis naa benn maire buy werante, ñaari maire yuy werante ak benn xale. Xale bi naan leen: "Man wóoluwuma Jomaay." Maire yi naan ko: "Ñun Jomaay moo fiy toog parce que Sonko loolu la wax." Ma ne ko lii nag mooy wane ne Sonko matal na mission am. Comme Sonko dem na ba léegi maire yi ñooy bëgg convaincre xale yi.
Xale yi.
Kon ñu xam ne Sonko matal na mission am.
Waaw, may bàyyiloo xel waa Pastef. Ñi nga xam ne dañuy diversion naan Jomaay wóoluwuma kook Jomaay nangam. Gis nga Sonko, soo ko bëggee, fu mu la xool la foofu ngay xool. Bu fekkee bëgg gi ngay wax dëgg la si yow. Fu la Sonko ne xoolal fii, foofu ngay xool. Li gis nga yónni ka nga wóolu. Soo yónnee, da ngay yónnee ki nga xam ne moom nga wóolu, moom nga doylu. Liñ naan Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Sonko fu mu leen xoolloo, xool leen fa. Képp ku naan kuy jël wax ji di ko tourner neneen, bëggoo Sonko. Da nga ko mbubboo, mais bëggoo Sonko. Sonko ki mu leen xoolloo, xool leen ko. Jomaay la xool, moo ko doy, moom la ngemb, àndaleen ak Jomaay. Mais pas ngeen di naan Jomaay nii ak Jomaay nee, Jomaay ba pare waxu sëriñ si di wax ci internet bi, ngeen moytu ko. Ay Sonko kii moo gën a baax ci moom ak bu kii faloo Jomaay baaxul ci moom, du benn dëgg.
Waaw, parce que ñu bëri dañ naan Sonko bu Jomaay faloo dina ko trahir.
Waxoon naa la ko fii suñu émission bale passé, amul, loolu du dëgg. Gis nga lii yëpp.
Pour dafa mel ni sax Sonko dégg na ko, ndax sànq bi muy wax dellu si.
Waaw, dox na ko ci biir wax. Gis nga lii yëpp dañu bëgg a jaxase àdduna bi, jaxase leen ñoom ñaar, jaxase Sonko ak Jomaay. Te ñi leen yónni pareeguñu. Dañoo war a xalaat ni lii dañ leen di yónni. Parce que suñu demee ba ne Sonko dëgg la, nax nañ ko, naxati ko ba sonn. Mais su demee ba xool nit ki, xool ko, jàng ko, ànd ak moom ay at ba mu doy ko, ne kii moo ma doy, kooku su dee gor la du ko war. Te gis naa ci kanamu kii.
Jomaay.
Amul ñàkk ngoree di ba di war Sonko bala muy def Sonko naka sul noonu. Lii yëpp pour yàq xelu nit ñi la, pour diviser leen ñoom ñaar, kii di jëm fii, kii jëm fële. Mais Sonko fu mu leen xooloo, xool leen fa. Ku mu leen ne kii laa bëgg ngeen voteel ko, voteel leen kooku. Du dëgg. Parce que man kat su ma la bëggee, loo bëgg loolu laay, loo bëgg ci laay ne. Mais bëgg bëgg la pare, loo bëgg ma ne xool leen fi nga ne man du ma fa xool, kon bëgg ga ngay wax nekkul ci yow, du dëgg. Nañ ko jàppale Jomaay mi mu bëgg mu fal ko, nañ ko jàppale. Ku koy voteel nga voteel ko, kuy voteel keneen nga voteel keneen. Mais l'essentiel moom fu mu leen xooloo te ngeen bëgg ko, topp leen ki mu leen xooloo. Man loolu laa gis.
Mais loolu ci loolu laay ñëw sax, parce que ñi doon wër ci plateau yi di wax ci Sonko, di wax Sonko nangam, Sonko kii li ñu koy jiiñ moo ko def lii nangam, am nañ ci ay vidéo, am nañu nangam. Ba jékki-jékki ñu ne léegi loi amnistie am na. Recours ba nga xamante ne état du Sénégal ñoo ko defoon, pourvoi ba génnaat nañu ci. Dem ba léegi Sonko ay génn na ci kaso bi boole ceeg set wecc. Fu mu toll nii mën na woote, mën nañ ko voteel bu ko neexoon suba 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 bu élection amoon mu doon dooni candidat. Léegi ña ko doon wax xasak ña ko doon
Waaw, gis nga foofu dama ciy bàyyiloo xel attention nit ñi.
Ñooñu lan moo war a doon seen taxawaay fu mu toll nii?
Gis nga foofu dama fiy bàyyiloo attention nit ñi. Ay Sonko setal nañ ko ba mu set weccet, mun na bokkaat, yooyu yëpp pour xëccaat élection la. Yooyu yëpp pour ñoddiwaat élection la.
Mais moom nee na nangu ko moom.
Dëgg waaw, li mu def sax mooy yoon, waru ko nangu, parce que du ma ne yow la ba pare ëllëgee si ma ne man damay ñëw bokkaat, kon li ngay wax du dëgg ci yow. Kon li ngay wax li ñu la pousse moo tax nga bëgg Jomaay dem. Gis nga li Sonko wax moom laa ànd, nee na moom si boppam na Jomaay dem. Du loolu la wax, na Jomaay dem. Moom fi ñu toll nii amatul lu muy bokk ak lu muy nangu. Ñaareel ba waa ñële ñu demoon Cour suprême tey. Gis nga ñii dañoo yabaate, dañoo yabaate. Gis nga su fekkee sa candidat ay at a ngi nii kenn gisu ko Sénégal, kenn déggu ko Sénégal, ngeen taxaw ne élection du fi am, génn di yuuxu élection du fi am. Ñoom ñooy kan ba élection du fi am? Ak ñan lañu moom ak ñan lañu yab? Ñoom ñooy kan? Élection du tax du fi am? Ñii génn nee nañ ñii ñoo génn, 19 personnes yi ñoo génn. 19 personnes yi génn nañ leen bàyyi ñu dem, ku gañe ñu xam ne moo gañe. Mais ñëw tey génn fi naan lii du fi amee, élection du fi amee, nañu may nit ñi jàmm ak salaam. Ñoom dañu aye woon génn fégal nañu, nañu bàyyi keneen mu aye, loolu mooy wax ci. Mais du ngeen aye ba fégal ba pare ne keneen du fi aye, loolu du am. Ay Karim bu bokkul élection du fi am, ñoom ñooy kan? Ñoom dañoo moom Cour suprême, ñoom ñooy kan? Dañoo moom Macky Sall. Génnee nañ leen, bokku leen ci ñiy dem, demu leen.
Dem leen ànd ak ku leen neex, am ngeen droit ànd ak ku leen neex. Mais naan élection du fi am ak bëgg a taal réew mi, ñun Sénégal jàmm la ñu bëgg. Dañoo yor njaboot, yor suñuy doom, bëgg jàmm ak salaam. Fi ñu toll ni nit ñi ñoo sonn, ñoo bëgg élection am mu féetee boor, kuy gañe gañe, ñu dem tëddi nelaw, ñëpp nekk si jàmm, kuy xëy liggéey xëy liggéey. Dund bi ñu dund ci 3 at yi, ku ñu yërëmatul doo génn Cour suprême naan fii la Khady jaar, élection du am. Pour lan élection du am? Fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Yéen seen candidat ba mu demee ba léegi kenn gisu ko. Yéen da ngeen doon xeex Sonko, far Yàlla def ndox mu tàng mi këpp seen kaw. Da ngeen doon xeex Sonko, bëgg Sonko dugg ci pax mi, yéen ñi yéen a dugg ci pax mi. Parce que yéen ñi yéen a nekk ci problème. Sonko nekkul ci problème de, yéen yéen a nekk ci problème. Sonko mi ñuy xeex, billaahi wal kitaabi, Sonko amul dara lu bon lu mu leen di tëyal. Ñoom ñoo am seen ngoree di bopp di xeex Sonko. Loolu mooy tingoom nga ma yegg fi ma jëm. Naa la mbas nga daanu. Ñoom loolu lañ def Sonko. Léegi nag bukki àqu Sonko moo tourné seen kaw. Parce que su ngeen demee ba ne Karim na bokk, Karim lan moo tax muy lan lay bokkee? Da ngeen gis Karim, ana candidat? Ñaata at ñu naan Karim dina ñëw, dina ñëw? Est-ce que da ngaa gis Karim? Takkandeeru Karim sax gisoo ko. Ñu bëgg ne élection di fi am, ñu teg ko fan? Fan? Ñoom ñooy kan? Ñoom ñooy kan? Lekk kat lekk rek, lekk kese, lekk dafa ni lekk mooy wëy, lekk du wëy. Da ngay lekk, soo suuree nga téye sa loxo, nga bàyyi li des, ñam bi li des keneen bu ñëwee mu lekk. Mais yow daal damay lekk ba bool bi jeex tàkk, xëpp ci suuf, loolu du am. Nañu may jàmm ak salaam, ñu bàyyi ñu élection, ñëpp nekk ci jàmm. Sénégal ci boppam moo nekk ci pax moo xam ni kenn mënu ko génnee ci biir pax mi mu nekk. Nañu bàyyi ñu nekk ci jàmm, ñu élection ci jàmm, ku ne dem ñibbi ci jàmm. Loolu mooy wax ci. Weeru koor bi ñu dund ko ci weeru koor jàmm ak salaam, mais bëgguñu weeru koor boo xam ne weeru kooru fitna la. Ci jàmm, jaamu Yàlla, topp suñu borom la. Nañu may suñu jàmm ak suñu salaam.
Waaye ñi doon ŋàññi Sonko ci plateau yeeg yooyu, fu mu toll nii Sonko moom setal nañ ko, mu génn tey sol.
Gàcce, gàcce.
Sol grand mbubbam bu weex.
Waaw, di leen wan ni man damaa set wecc. Gàcce, gàcce. Ñooñu ñëpp dañ leen doon fay. Wax naa la ko, waxati la ko sama émission ba sonn, dañ leen doon fay. Gis nga Sonko, mun naa ne sax ñoom ñëpp kenn bañu ko, mais xaalis moo seytaane. Xaalis moo mun a jënd nit. Nee woon naa la am na benn émission bu wala ma sa def, ma ne la ñu ngi ci période Tabaski, ñu ngi jaay xar yi. Bu xar yi paasee, nit ñi la ñuy jaay. Moment boobu la ñuy toll fi ñu toll, ñu ngi jënd ay nit. Waaye gis nga, képp ku jaay sa ngor, ëllëgee day topp sa sët, day topp sa njaboot, day topp sa doom. Gis nga, ngor kenn du ko jaay. Li da ngay am ngor, da ngay am dignité, da ngay sédd sa sóor sa ëllëg, sóor sa njaboot. Mais ku la bëgg a diri diri la, ku la jox maletu xaalis nga topp ko, ku la ma jox maletu xaalis tëj sa gémmiñ. Gis nga, dañoo nekk ci dëkk boo xam tey Sénégal benn dëkk waru ko woon dàq. Ndax ñun lépp am nañ ko, lépp matale nañ ko. Mais ana lu ñu am? Suñu doom yi ñooy génne di dee ci ndox mi. Suñu doom yi ñooy génne di dee ci désert bi. Suñu doom yi ñooy tukki di dee. Ba kañ ñu nar a continuer dund nii? Ba kañ ñi taxaw bëgg ñu rey naan élection du fi am? Ñu teg ko fan? Ñu teg ko fan? Yéen seen candidat demul, demul, may leen ñu jàmm, ñu dem ñu def élection. Yéen ku ngeen bëgg ngeen ànd ak moom, may nit ñi jàmm ak salaam. Gis nga, wor, képp ku ko def ren ba déwén te gisoo ko, dañ la koo jiiñ, du yow. Képp ku wor nga def ko mu jig la, dañ la koo jiiñ, mais du yow. Képp ku wor di nga ko gis, képp ku wor da nga ko gis. Te dañoo war Sonko nag. Soo bëggee dégg dëgg, dañoo war Sonko, dañ koo war ba romb wor. Parce que yow su fekkee yow da ngeen doon wut ay député, da ngeen doon wut ay maire yépp, Sonko gunge leen ba ngeen am li ngeen bëgg, ba falu, ba ngeem ba taxaw, ngeen ne nañ jàkkaarloog Sonko xeex xeex bi. Lii ñu def nii yépp pour bañ élection am, ñu faagaagal Sonko, loolu la ñu bëgg. Ñoom bëgguñu Sonko falu. Dañ doon ànd ak Sonko pour am dara, am nañ li ñu am nag. Léegi dama fu la ñuy wax ci Sonko. Nañu bàyyi doomu jàmbur ji ngir Yàlla. Te li ma la waxoon, plateau yi dina fan yi nañu yónni ñu baree bare ñuy dem. Mi ngi ci sëriñ si, mi ngi ci journaliste, mi ngi ci chroniqueur, mi ngi ci xeet bu ne. Daañu yónni nit ñi ci plateau yi rek ñuy gën a di ruube di yàq. Nañu bàyyi ruube te ngeen xalaat seen traayu bàmmeel. Nit da ngay sóor sa traayu bàmmeel, di xalaat ni xaas bi ñu lay fay nga dem di ko dundalee sa njaboot, riba la. Parce que dañ la fay pour ngay fen, di yàq deru nit, di wax ci nit lu bon. Nit ki boo xool ko sa bopp tey, bu nit waxoon lu bon ci yow dalay metti. Kon waroo di yàq borom këru jàmbur, wala du yàq papa jàmbur, waroo di yàq yaayu jàmbur. Loolu lañ fi nekk. Nga Sénégal dañoo jënd, dañoo jaay seen ngor. Kenn amatu fi ngor, kenn amatu fi ngor à cause de lan? Xaalis. Koo ci jox xaalis mu toog plateau yàq der nit ba xolam sedd. Te est-ce que boo demee di nga tëddi sa xel tranquille, di nga tëdd ni yow mi li nga def, xam li nga def dara baaxu si. Li nga def dara baaxu si, parce que gis nga ki nga yàq mi ngi toog uuf njabootam, di lekk, di naan, di seetaan télé, ay doomam di ko gis ngay wax ci moom lu ñaaw, di wax ci moom lu salte, ay dafa nekkoon ak jigéen, dafa nekkoon ak nangam, dugg na fële. Est-ce que yow da ngaa fekkee moom ak jigéen ñu tëju ci nekk? Fekk dara dara leeru la ci, mais rien que rek pour yàq der neex na leen ak wax loo xam ne ruube. Man nag li may ñaan, diggante Jomaay ak Sonko na ci nit ñi génn. Diggante Jomaay ak Sonko na ci nit ñi génn. Képp ku toog ci télévision, bu leen ko déglu naan Jomaay nii, Jomaay nee, Jomaay ne la day war Sonko. Bu ko kenn déglu, bu ko kenn may benn vie mu koy di ko seetaan, parce que kooku ruube moo ko tax a jóg.
Sonko bi mu xool ba ne Jomaay moo ma doy, na ko Jomaay tëj. Na ko Jomaay rendi. Moom la bëgg. Moom la ko nit ñi bëggale. Li tax mu xool ko bëgg ko, moom moo ko xam. Te Sonko dafa am baatin nag. Dañu yaakaar Sonko nitu ordinaire la. Sonko dafa am baatin. Du n'importe quel nit rek mu ne la kaay nga jiite wala kaay yow laa jiital. Te Jomaay du ko mës a war ci àdduna. Te képp ku wax loolu waxul dëgg. Moo xam muy sëriñ, moo xam muy chroniqueur, moo xam muy journaliste, xamal dañ koo fay pour muy wax. Mais su Jomaay warul Sonko tey, warul Sonko suba. Ay waxi kasaw kasaw la. Nañu bàyyi loolu ñuy def ak ruube boobu te ñu ànd liggéey seen liggéey, nekk benn ñoom ñëpp. Loolu mooy wax ci.
Loolu mooy wax ji. Numéro yaay Adama yaa ngi noonu. Bu ngeen bëggee jokkoo ak moom ci seeni soxla, li ki mel ni wàllum.